Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Màggat ci lëndëm, ku ko dajul mu daj boppam. La Sénégal nañu moo waral média yi ci réew mi daje démb ca maison de la presse bi ñu tuddee Babacar Touré, ubbi fa ndajem 3 fan ngir waxtaane fa jafe-jafe yi presse Sénégal di dund, lan moo ko sooke ak nees di def ba saafara ko. Assise nationale des médias la ñu ko tudde. Journal L'Info xëy ñu ko tuddal ci xëtamu njëkk ba bind ne presse Sénégal mi ngi seet nan lay faje woppam ci wopp ji sëkkatal média yi ci réew mi. Mamadou Ibra Kane bu CDEPS mi ngi xam ne ci yéenekaay bi ne ñàkki moyen ci la bokk. Chiffre d'affaires bu entreprise de presse yi gën di wàcc saa yi ñu xëye bokk na ci li nar a waral fayit gi yoot média yi réew mi. Bamba Kassé mi jiite SYNPICS ne ñu ci yéenekaay bi li war jamono ji moo di xoolante ci biiri gët, jël baaraam bi duut ko fi miti bu ñu bëggee régler jafe-jafe yi médias Sénégal yi di jànkoonteel. Absa Anne bokk ci Convention des jeunes reporters du Sénégal, journal L'Info ne nañu bu mu jëlee kàddu gi di wax démb, jéebaane na fa jafe-jafe yi jeunes reporters yi di dund ci entreprise de presse yi. Les Échos dañu xamal ne acteurs yi séq média yi ñuqi nañu démb njuuma li juux ci secteur bi ba nar ko yàq. Kenn ci kàngami journaliste yi ci réew mi di Mamadou Thior, ay kàddoom ci yéenekaay bi muy wax ne presse dafay lu sérieux loo xam ne ware suta bàyyi ku mu neex rek jug taxawal su support boppam. Support beneen bu xëyee la woon démb ci Assise nationale des médias yi mooy L'Observateur. Mi ngi ñuy wax ne presse bi ci réew mi daje na ngir càmbar ak ëllëgam, 3 fan yoo xam ne dañuy daje waxtaan, sottantey xalaat ngir seet nan la ñuy def ba gën a jëmale kanam secteur bi. La ñuy tënkee ci waxtaan mu di conclusion yi, L'Observateur ne nañ ñoo ngi koy xaar. Maître Moussa Bocar Thiam di ministre communication ma fa teewoon, L'Observateur mi ngi ñuy wax it kàddu yi dëgg ya mu fa yëkkati, lu yëkkati mag lu nekk jaral na ko. Yër leen xët mu njëkk Vox Populi, mi ngi ñuy wax ab pool d'avocat bu taxaw ci réew mi, ñu ràññee ci avocat bi di maître El Hadji Diouf. Li leen tax a jóg, yéenekaay bi nee nañu mooy défendre intérêt yu état bu Sénégal, fexe ba li réew mi yàqale woon ci manifestation yi fi amoon, ñi ñu jàpp ne ñoo ko sooke, ñu topp leen, yóbbu leen ci yoon ngir ñu fay ko. Journal bi gis ne baaraam boobee ñu joxoñ, bu ñu ko toppee ci Ousmane Sonko, Juan Branco ak compagnie ci la jëm. Taxawaayu partie civile moom la état bu Sénégal bëgg a taxawe diggam ak ñooñee sooke manifestation yi amoon ci réew mi ba lu bari yàqu woon fi. L'Observateur bind ne état bi ciblé na Ousmane Sonko. Source ne ko moom kay dafa mel ne alkande la état bi bëggal Ousmane Sonko ak i ñoñam. Réew mi quotidien gis ne ginnaaw li yàqu woon ci réew mi ci manifestation yi fi amoon ci weeru mars 2021 ak ci weeru juin gi ñu génn, état bi mi ngi visé portefeuille Ousmane Sonko. Tribune mel ne ko naan ko du état bu Sénégal, Macky Sall la. Yéenekaay bi bind ne Macky Sall moo xippi ay gëtam teg ko ci am amu Ousmane Sonko. Enquête dina kay di ñu wax ci xëtamu njëkk ne état bu Sénégal taxaw na taxawaayu partie civile ci mbiri Ousmane Sonko ak Juan Branco. Moom Juan Branco moomee, Libération nee nañu dugg si gi mu dugg si woon ci réew mi tañ ko doon aaye, ñi ñu jàpp na ñoo ko jàppale woon ba mu dugg Sénégal, amaat na ñeneen ñu ñu ci jàpp, muy mbër mi ñu naan Usine Doole ak keneen ku ñu naan Mamadou Diop di contrôleur des impôts. Arrêté nañu leen ba defeere leen, ñoom ak njóoguloo di gaaynu meerub Sangalkam. Ñan ñoo bëgg a saboter màggal gi? Du samay wax, laaj la bu sampi ci xët mu njëkk journal La Mandat. Tuyau système d'évacuation yi ñu daggoon ci dëkk ba moo tax journal bi wax lu ni mel. Ñu des ci tig-tigal boobee di Bawal ak journal Li Quotidien mi ñuy xibaar taxawaayu directeur de l'emploi di Pape Modou Fall jëm ci jàppale askan wi ci màggal gi ak ñi nga xam ne inondation de l'eau nationale ca Diourbel. Bokk na ci ñaari ambulance yu mu baaxee poste de santé bu Kër Cheikh ak poste de santé bu Madinatul, ab camion hydrocureur ak juróomi moto pompe ngir taxaw askan way dund ci ay diiwaan yu inondé. Mu tënku nag ci bëgg-bëggu président Macky Sall bi jëm ci campagne sociale 2023 ngir taxaw askan wi seen loxo jotul seen ginnaaw, dimbali leen. Fondation Servir le Sénégal bu première dame Marième Sall bi doon dimbali nit ñi, tas nañu fondation ba. Journal Le Quotidien moo joxe xibaar bi ci xëtamu njëkk ba dañu xamal ne dogal bi tas fondation Servir le Sénégal keroog 11 fan ci weeru août ca la ñu ko jël. Ñu jël Sud Quotidien waxtaane wàllu politique lu jëm ci candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi nee nañu ginnaaw waa APR, allié yu Macky Sall it ñoo ngi koy ñaq-ñaqal ak di ko teg pression ngir mu gaaw ci tànneef li. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar, yéenekaay bii di Point Actu mi ngi ñuy xamal ne tànn ko du yomb, ndax am na ñetti bloc yu nekk ci gouvernement bi yu ca nekk di xeex lu tar. Le Mandat gis ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar, bu ñu moytuwul, ci loxoy Abdoulaye Daouda Diallo ci lay mujj, ndax moom jiital Conseil économique, social ak environnemental gi mel na ne moo jekku ña ca des. Source nañu en tout cas ku ñu tànnul de xamal ne yàqu nga, ndax modification yi am ci article 57 bu code électoral bi tax na moo xam nga fara ci pouvoir bi wala ci opposition bi, lu ñu naan rébellion interne, mu di bëgg a fippu ci biir parti bi nga bokk, fil sa yoonu bopp, sëmp sëm dënd ne da ngay doon candidat. Loolee du mën a nekkati ci jamono ju ñuy jubi élection. Coowal trafic faux billets yi ñuy tudd ñaari agent yu GIGN, L'Observateur mi ngi ñuy baaxee la ci enquête ba. Ubbil yéenekaay bi, faux billets yi ñu jàpp te ñu toll ci 2 milliards, fan la ñu jógee? Journal bi mi ngi ñu koy leeralal, di ñu waxit ñañu ciy tuumaal, ñuy weddi ak firnde di preuve yi leen gën a taqal.
DSL ak seen.